Ñuy yor ay oto 65 millions di fay ko ay 1 million 300. Lan la député Cheikh Bara Ndiaye lu mu gënee enseignant yi? Lan la fi Cheikh Bara Ndiaye def boo war a ëppalee enseignant yi salaire? Mais du lii lañ doon jooy démb. Ñun lii lañ doon jooy démb de. Ñun lii lañ doon xeexal Macky Sall ne train de vie état bi dañ ko war a dindi, wàññi ko.
Mais pourtant Sonko ne na ñoom def nañ ci ay jéego yu am solo ci wàllu train de vie de l'état bi, wàññi nañ ko bu baax a baax, parce que moom ku mel ni moom sax renoncé na li nga xamante ni moo di ay privilèges.
Mais parce que mais lu tax juge dem ne 700 millions la am fonds commun? Te fonds commun yi, attention de, demal si impôt domaine nga xool seen xarit yi, seen agence yooyu ñu nekkoon, boîte yi nekkoon, ñoom ñooñu seen fonds commun yi kenn laalu ko de. Te yegg ba ay 30 millions par 3 mois, xaw ma 6 mois. Da nga renseigné waat pour ma bañ a juum. Ñoom ñi ngi, c'est-à-dire ñi ngi dund, ah, ñoom bàyyi ñi nga xam ñoo gën a sonn, ñoo gën a sonn mooy enseignant, ay militaire, policier, xam nga, gendarme, ñoo dee.
Coowal enseignant itam bi mu amee, am na ñu laajte ñi ñenn ñi anuñu ñu doon porté démb combat enseignant yi, les Dame Mbodj et autres.
Daam ne moom.
Mamadou Lamine.
Daam moom laaj bàyyi naa la nga laajte ko.
Mon ami Dianté. Man géddeen déggu la ci coowal enseignant yi de.
Ah, xëy na ñoom ñu ngi dégg. Xam nga àdduna, xam nga moo tax gis nga man chaque fois dama koy wax, gis nga penda les politiques là, man dama koy wax à chaque fois, booy xeexal sa askan mënoo ànd ak politicien. Politicien bu néewee doole ñu koy néewal doole, te ki koy néewal doole yaa ko jox pouvoir bi mu koy néewalee doole. Da nga war a taxaw défendre politicien bi. Ku ñu tooñ da nga ko war a défendre, mais boo ko défendre ba mu dem ba taxaw ba am doole, da nga koy bàyyi mu dem. Ku nàmp ba fer da nga koy bàyyi mu demal boppam. Man loolu laa gëm. Moo tax man du ma ànd ak politicien. Accéder au pouvoir, damay delluwaat ci askan wi. Xam nga ñoom ay dambo ji, loolu moo leen dal, parce que dafa am lu ñu doon xeex. Mais kenn mënoo jël poste ci politique ba pare bëgg défendre. Xoolal, xoolal défendre enseignant, teewul syndicaliste, enseignant nu mu amee doole ak ni mu noble ak enseignant li muy daj. Enseignant nga xam ni rang mooy defar askan. Xool loolu nu mu noble, nga bàyyi ko dem nekk benn direction, ñu lay fay benn somme, nga jàpp fas sa kanam aju ak jënd say sa 4x4 ak say vitre teintée, romb ay milliers de milliers de personnes di torox. Yow ñu lay fay ay 10 millions, 15 millions, fàtte nga leen. Ak yooyu doomu aadama moo tax man damay conseiller képp koo xam ne yaa ngi xeexal Sénégal, ngay xeexal sa askan, ngay revendiquer dara, mën nga défendre politicien, défendre Farba Ngom bu fekkee dañ défendre Lat Diop bu fekkee dañ ko tooñ, justice dañ ko bëgg doole, booy défendre Pape Malick Ndour parce que dañ ko bëgg jaay doole. Xam nañu instant yi bu Macky Sall joxoon nañ Pape Malick Ndour, suba mën na nekk président Sénégal, parce que xam nañ intelligence may na ko, flexible na, am na fit, ba pare il est présent, moo leen ëpp xam-xam. Loolu day feeñ, ñu xam ne ñii dañ koy ñoom ñu utiliser pouvoir bi, justice bi pour éliminer ñooñu. Mën nga leen défendre bu ñu leen di bëgg a éliminer, mais une fois bu ñu demee ba accéder ci pouvoir bi, mais yow delluwaatal ci sa askan. Après Pape Malick Ndour, après Pape Malick Ndour yaa koy surveiller, yow def nii di ko xool.
Liñ naan Loolu la Sidy Lamine doon wax ni boobu ngeen.
Mais loolu mooy dëgg. Bul ànd ak état, bul ànd ak état, loolu mooy dëgg. Man loolu laa gëm, te loolu moo waral tey ana gars yi, ana sama gars yi, ana sama gars yi fi nekkoon di xeex. Ñoom ñëpp koo ci gis oto yi mu yor di ko dawal dafa ñaaw ci askan woo xam ni yow nga foog ni tey ay nit dof, ay kilifa war nañu fi yor oto yu garaaw yooyu, di dawal oto yu rafet rafet, enseignants yi amuñu oto.
Mais nit dafa amoon na oto ak
Non, waxuma la loolu de, par rapport ak leen état du Sénégal. Nit dof am na teraanga, am yàgg na. Man xam naa nit dof. Nit dof nit ku baax la, xam naa ko bu baax, nit ku am dignité la, ku gëm boppam. Man xam naa nit dof. Mais léegi nii man dama ni ñoom privilège dañ état di defal, salaire yi ñu am ñoom enseignants yi amuñ ko. Penn loolu doo ko dindi yow. Man dama leen di rappeler rek de, fa sacré na fàtte secret, man damay fàttali rek de.
Maanaam.
Waaw, maanaam le rappel profite aux croyants. Man damay fàttali rek, comprendre nga, man damay fàttali parce que xam naa ne moom ku baax la, mais pour mu def prise de conscience, parce que loolu la doon rap ci ay soundam, kilifa loolu la doon rap ci ay soundam. Tey ñoom ñi ngi am privilège yoo xam ne di am loo xamante ni, mais enseignants yi amuñ ko, te ñoom ñoo war a représenter enseignants yi.
Kon daal enseignant bu ñu leen dollul ci gàttal, waruñu leen ketchup.
Enseignants yi dañ leen ko ci sax dafa ñaaw.
Jigi jooy.
Te penda ñaaw na, demal RTS nga xool.
Jooy nañ ba dëpp.
Demal RTS nga xool.
Karim nag xale yaa ngi lay may ay kër rek ci live bi, donc di leen nuyu yéen ñi scotché wu depuis tout à l'heure.
Penda Sénégal xam nga benn affaire, benn message rek lay tëjee foofu noonu, mooy il faut chaque fois muy am koo xam ne day féete ci askan wi quoi.
Mais loolu mënoo ko ci tëj, parce que sax dama la laaj ni la, ndax Pastef tey jii, vu li nga au vu des choses, ndax amati nañ place ci opposition bi? Parce que Sonko neen dàq ñu ñoom dellu si waat ci opposition bi.
Na ñëw, ñu ngi koy xaar, ñu ngi ci mbedd bi di ko xaar, ñu ngi koy xaar mu ñëw opposé. Sonko du mos a opposé, wala bu opposé li mu bëggoon du ko am, parce que Sonko dafa bëgg nguur. Moo tax naa ñaan kon xam nga lan de la révolution, damaa rey bay bëgg a dee.
Mais Pastef bu dellusiwaatee ci opposition bi, ndax duñu fay opposition bi fi nekk déjà?
Baa mu ñëw fekk Barthélémy Dias, baa mu ñëw fekk Barthélémy Dias, bu ñëwee fekk Barthélémy Dias foofu. C'est que xaaral ma expliquer benn affaire. Xam nga il est libre de s'opposer, ah, si démocratie lañ nekk, xam nga ñoom mooy loolu. Bu ñu
Mais xeex ba jël nguur, après delluwaat ci opposition.
Non, mais parce que xoolal, dama la benn affaire ci Sonko.
Nga comprendre ko. Xam nga dama lay wax Diomaye nelaw yi muy nelaw te yeewagul ba léegi, ñu war ko yee dimbali ko. Ma wax la Sonko li ko dal. Diomaye day nelaw, mi ngi nelaw boobu léegi, ñu ngi fëgg bunt bi, Diomaye ngi nelaw, ndox bu sedd buy rey yoo la yi muy def da koy def mel ni new fi. Mais Sonko dafay ut utin bi muy ut, xolam seddul, amul jàmm. Ni muy utee si ut bi amul jàmm. Ci ut bi mu dem ba am, amu ko ci jàmm, nekk ko ci jàmm, nekkoo ak jàmm ci am bi mu ko am, dina ko ñàkk te doo am jàmm. Dafa am ñun ñu mel noonu. Sonko avant muy ñëw si politique sax, impôt dama laajte lu mu fa nekkoon. Fa la nekkoon naan diw kii diw nangam naa bañ ne ko tëbit dàq. Ñun ñëpp ñu mel ne lu tax ñu koy dàq. Mu taxaw ñu porté ko plainte ci wàllu diffamation bi mu nekkee opposition, muy diffamer Mame Mbaye Niang. Ñu ne ko indil preuve yi, ñëpp génn ci mbedd bi xeexle ko ba ay nit dee ci diffamation ba. Affaire Mame Mbaye Niang, dossier boobu taxoon mu nekkul candidat, loolu ay nit dee nañ si de. Étudiants yi di rey seen bopp, di wàcc ci mbedd bi di xeex, ñoo ni dóot leen ba étudiants yi dee, ay nit di si dee, mu am ay choc, ay nit di si dee. Étudiants yooyu noonu doon wax kenn diffamé wul kenn. Moom bi mu ñëwee toog ba nekk premier ministre, étudiants yi la diffamé. Nit ki moo am problème, c'est-à-dire xam nga leader dañ koy xoolaat quoi. Leader doo ko jox n'importe, du ay am tur rek wala tur vidéo kese la, mais da nga koy jox nit ku nekk. Sonko nekkul.
C'est le gardien de la révolution.
Mais moom laa lay wax, ban révolution? Parce que quand on parle de révolution, parlons de révolution par exemple, mais bu ñu wax Afrique, benn révolutionnaire, qui est le révolutionnaire africain boo xam mooy référence bi? Dañuy waxtaan rek. Kan nga fi xam koy xam bu ñëwee révolution rek sa xel ci moom lay dem?
Comme ki Sonko la ñuy wax, kaa ñu wax ci Sonko rek. Moom de Thomas Sankara mooy
Non. Merci, foofu laa bëggoon nga ñëw. Penn pour Sonko doon teg ay Thomas Sankara si ginnaawam ni mooy référence am. Thomas Sankara musul dawal, musul dugg ci jet privé. Thomas Sankara, xool wax la xam Thomas Sankara lan la doon wax. Thomas Sankara da doon wax naan première classe sax da ko doon bañ, première classe ne ñëpp ay yeggandoo, lu tax ñu yëg première classe? Thomas Sankara amuloon oto, dafa ñëw changer gouvernement bi, nit ñi duñ dawal oto, ay vélo lañ doon dawal ak ay oto yoo xam ne oto yu simple, wàññi salaire yi. Thomas Sankara bi mu deewee, bi ñu xoolee compte am, 150 000 moo fa nekk. Bi ñu toppee trace 150 000 yi, salaire am la. Burkina Faso ba tey boo fa demee la mooy le président le plus pauvre, bàyyiwu fi dara si këram, ci famille. Thomas Sankara amuloon dara, dafa jëloon lépp joxaat ko askanam. Thomas Sankara bu musaan voyagé, ñu jox ko ay xaalis nii, bu ñëwee day cité: sama jabar jox nañ ko temps, jox nañ ma lii, réew mi tax ñu jox ma ko. Thomas Sankara dama yaakaar ne nitu àjjana la woon. Sama jabar jox nañ ko temps, jox nañ ma temps, jox nañ ma temps, Sénégal, Burkina Faso moo tax ñu jox ñu ko. Dañ koy defaat si kii bi lépp lay wax. Ma Ousmane Sonko mu ne kooku mooy référence am quoi. Kooku mooy référence koo xamante ni yow am nga fonds politique 700 000, 700 millions fonds commun. Ban révolution la? Révolution boo xam ne yow say député yi nga nommé, 130 députés, dëkk boo xam ne nit ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, vie baa ngi cher, hôpitaux yi, problème mu santé bi. Demal nga xool plateau santé yi rek, nga dugg si plateau santé yi, nga dem fële nu tribune, nga dem rek juste rek urgence, nga xool ci hôpitaux yi.
Dëgg la de, xaalis Sénégalais yi moom.
Waaw, léegi naka la benn Guy Marius Sagna wala benn Bara Ndiaye mën a fay ko 1 million 300, yor oto bu jar 65 millions, yor passeport diplomatique, ñu assuré ko santé moom yëpp? Lan lañ fi defal Sénégal ba waruñu mën a xaaj seen salaire yooyu këpp ko ci hôpitaux yi?
Waaw, Guy Marius animu sax.
Man dafa xel may ñëw rek ma fël ko, talu ma ko sax. Ma lay wax rek daal, ma lay expliquer, talu ma ko sax. Non, si du sama sujet. Comprendre nga gis nga dama lay wax quoi, dama lay expliquer pour nga comprendre tey naka la mën a nit mën a ñëwee, yow nga ñëw am 130 députés yoo xam ne kenn xeexu ci pour def ay réformes pour wàññi salaire député yi. Ba léegi président groupe parlementaire day am fonds politique 3 millions boo xam ne moom moo ko moom. Naka la Ousmane Sonko mën a jëlee ay doomam di leen yóbbu bitim réew te ay doomu jàmbur dee pour mu accéder ci pouvoir, mun a révolutionnaire la? Naka la Ousmane Sonko nekk révolutionnaire, bëgg dëkk primature, am tous les privilèges de l'État, tous les privilèges, bàyyiwu ci dara, changé wu ci dara, direction yaa ngi nii. Te pourtant moom mooy parti politique Pastef, mooy parti politique bi nga xamante ni jaaykatu jën yi sax dañu doon tekki seen fas yi ndeysaan, bu ñu jaay jën ba sonn, cotiser ci cagnotte yi, teg ci téeméer téeméer bu sonn. Wala Pastef lii bu leen jigee.
Nee na aussi tamit na patriote yi bàyyi di wax waxu coalition Diomaye, parce que du coalition bi nga xam mën nañu sax gagné te cabine téléphonique. À la suite de ça, gis nañ Mimi Touré tamit bu woote li nga xam ne moo di ab ndajeb coalition bi ni ki samedi.
Sortie bi yëpp politique la, préparation politique rek la, campagne politique rek.
Coalition Diomaye ñu ngi fipp de.
Campagne déguisée la rek.
Maître Moussa Diop tamit dem ñu ko invité ci télé bi, gis nga lu mu wax ci Sonko, te moom coalition Diomaye la bokk.
Dama ne la coalition Coalition Diomaye, Pastef, nañ ñu may sunu jàmm, ñu dañu xiif.
Moom maa ngi ci ñëw su may wax ci homosexualité bi.
Ñi nañ bàyyi politique bi te liggéeyi Sénégal. Yow ñoo ko toogoo dafa koo fi dara di wax waxi 2029. Ñi nañ ñu dimbali lijjanti policiers yi ñoo am salaire yu baax.
Mais sa doomu day Waly Diouf nee na 2029 yàggatul, na patriote yëpp toog taxaar 2029.
Mais non, ñoom xam la ñu war a wax, na ñëpp jóg liggéey.
Ñu xool nu ñuy def ba Sénégal économiquement, Sénégal li muy pëtëxee nii, ñu fexe ba nit ñi mën a dund. Penda, meew daa cher, suukar cher, café cher, dund gi cher, ceeb dafa cher, dund gi dafa metti. Sénégal dañu sonn, diwlin cher. Ñoom nañ lijjanti loolu, fexe nu ñuy def ba dëkk bi nekk dëkk bu mucc ayib. Ñu fexe ba yow xool, imaginer dëkk bi cher ba pare, nga jàpp ñi leen tagg ay 100 000 francs, ay 200 000 francs, nit ñi amatuñ dara. Ndeysaan, policier yi, dama am benn copain boo xam policier la woon quoi, dafa nekkoon, xam nga, commandant policier woon, xam nga daal, adjudant yooyu daal. Dafa ndeysaan dafa dëkkoon fu yàgg benn studio ak jabaram. Bi Macky Sall yokkee seen salaire rek, automatiquement rek dafa tuxul ndeysaan ut appartement. Mais ñëw ñii dindiwaat nañ loolu. Bi ñu ko dindiwaatee, sama xel ci moom la njëkk dem.
Kon de xanaa delluwaat na ci studio.